Ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Wàcc si ci kër waajuram wi, waaye mu fekk fi rakkam di jëwriñam di Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ak wéram. Mu ànd ak mbooleem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad gépp, di fàttaliwaat bokki jullit yi ak bokki taalibe yi bis boo xam ne bisub njariñ la, bisub tawfeex la, bis buñ mën a amee ngërëmul Yàlla la, muy 23 fan ci weeru kori wii, dëppoo ak 7 fan ci weeru tubaab, muy bis bi nga xam ne ca la jàmbaari lislaam ja feeñoon jamono. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon ca waxam ju réy ja, wax ne bisa ngi nii boo xam ne ku ci feeñ dootoo nëbbu, te ku ma ko teralal dootoo tàggoog teraanga. Bis boobu nag moo dëgg malaat, moo tax Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad ànd ak rakkam yépp toog fii ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, fas yéene yëkkati ay kaddu, fàttaliwaat bokki jullit yi, fàttaliwaat bokki taalibe yi jàmbaar ja nga xam ne moo waxoon ne ku gont ngont mu guddi te bëgg a dab ña xëyoon, nopp lu waratu la. Doxiinu ku dem ma dem, ku demul ma dem rek ngay doxee. Waxit ne li feek maa ngi nekk ci kaw suuf, Serigne Touba rek laa fi fas yéenee nekkal. Dellu waxaat ne ku liggéeyal Serigne Touba, ku mën a doon murit yàlla war a fay. Jàmbaar jooju nag kenn nattalu ne liggéeyal na Serigne Touba. Kon jullit yëpp ñoo mën a waase fay Cheikh Abdoul Ahad ci bisam bi nga xam ne mooy dëgmal, war a doon gaawu 23 fan ci weeru wolof, dëppoo ak 7 fan ci weeru tubaab.
Sëriñ bi nag nee na fàttewu leen ko, waaye Yàlla moo digle fàttali, ndax moo ne wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Yàlla ba mu diglee fàttali itam, da caa am ñu mu tudd ñoo xam ne dañuy bëgg ñu di leen fàttalikoo ci seeni jikko ak seeni jëf yu rafet. Ndax boo demee ci Seydina Ibrahima, dañuy waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan. Mu ne waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan. Waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana saadiqal wa'd. Moo tax sëriñ bi ne kon nag sunu jàmbaar jee nu itam dañuy am lu ñu koy mën a fàttalikoo te sukkandikoo ko ci lii Yàlla wax, muy Cheikh Abdoul Ahad moomee. Mën nañ koo fàttaliku ci ñett: ca dëggu ga ak bëgg ga Sëriñ Touba ak taalibe ga. Moo tax sëriñ bi ne kon bis bi mi ngi leen koy yëgal, nu bokk ci maase fàttaliku ko noonu ko suñ borom waxe, ndax lu suñ borom digee ca ñu ñee ñuy fàttaliku, mu defal nu ko ci sunu jàmbaar ji. Kon nu jàpp bis bi te fas ko yéene sellal, góorgóorlu ca, ànd ca ak Pastef, ndax lu ca waay def kat te sellal ko, Pastef ko, danga ko am incha Allah. Wala boo ko amul rek, yaa war a seetaat sa bopp. Sëriñ bi mu ni mi ngi koy yëgal xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko yëgal njabootu Sëriñ Touba gépp, li dal ci waa kër Sëñ Modou Moustapha ba ci kër Sëñ Mourtada, ñëpp ñoo nga xam ne ñii rek waa kër Sëñ Touba gi la. Sëriñ bi nee na mooy jëwriñ ji ne yii ci kër gi, waaye ñoo moo ñoom ñëpp ñoo ci yem ci kër gi. Liñ ci am it, ñoom ñëpp la ko bokk yéene, bëgg Yàlla sunu borom ak Sëñ Touba boole nu ko, nu defal nu ko. Mi ngi koy yëgal itam bokki lislaam yi ñi aju ci Tiwaawoon ak bokki turux yeneen yi ci des yëpp, lim bi bàyyiwun kenn daal. Di ko yëgal itam njiital réew mi, président Macky Sall, ak premier ministre am Abdoulaye Dione ak seeni jaraaf, muy ministre yi aju ci ñoom ñëpp. Di ko yëgal itam ñi nga xam ni dañoo aju ci ñoom ministre yooyu, muy ay directeurs nationaux, ba wàcc ba ci régions yi, ci gouverneurs yi ak inspecteurs régionaux yi, ba wàcc si ba ci département bi, ci préfet bi, ci chef secteur départementaux yi. Sëriñ bi bàyyiwul kenn, kenn, kenn. Nee na mi ngi koy yëgal ñëpp te bëgg lépp loo nga xam ne lii lu baax li ciy bàyyikoo la, ñëpp la ko yéene. Bu sañoon kenn ku ci nekk nga sàkku ko, te boo ko sàkkoo da nga ko am, incha Allahu.
Ñu ngi woo ñi nga xam ne ñooy jàngkat alxuraan yi ak jàngalekat alxuraan yi, te jiital ci Sëñ Maam Moor mi nga xam ne mooy doomi Sëñ Fallu, te ñu féetale ko wàllu njàngum alxuraan ñëpp, jiital ko ci. Bëgg nañ kaamil yi ñu fas yéene ci jàng luñ man ak luñ mënul, defal ko ngir Yàlla addi Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ko jàngal alxuraan Wàcc na, ndax ñun xamuñu lenn lu mu bëgg loolu alxuraan ak Sëñ Tuubaa. Te itam waaw, lu ngeen ko ci defal dana àgg ci moom te dana rëy fi moom tam. Kon nag ñu ngi ñaan sëñ bi itam yàgg noo jiite, yàgg noo jox ndigal, yàgg noo liggéeyloo ci lii, te itam ñu mën ko na nga ko bëggee.
Te bu nee Cheikh Abdou Lahad bis bee tax, ndax la sëriñ bi dëxaloon ci Cheikh Abdou Lahad ci bis bii la ko dëxal, la ko waxoon, mooy bis ba mu gënee àdduna, mu ne woon moom mi am naa ci moom yaakaar te nañ ma ko teralal. Teraanga jooje moo fi jógul ba tey jii ci bis bi tey. Loola nag sëriñ bi xam gum xam loola moo tax muy yaatal ko ci woote bëgg teraanga jooju ñëpp mu ànd kook ñoom, ndax na ko sëriñ bi barkeele, barke booba kenn ku ne mu mën a agsi ci yow, ndax kat bu agsee ci yow sa mbiri àdduna ak sa mbiri àllaaxira lépp ci lay baaxe. Te sëriñ bi loolu rek la ñu yéene ñun ñëpp. Loolu moo tax mu yeesalaat woote bi ni ko sëriñ Jiili waxee ci alxuraan ji ak amatuñ lu cee doon, lépp leer na nañ. Sëriñ Seex it ni mu ko tënkee ci lu jëm ci président, loolu leer na nañ. Xanaa lañ cay gën a jotal rek, ndax ñoom ñenn ñu ne am na fu ñu féete te ña fa ne la cëpp di ay taalibe boppam yoo xam dañoo jébbalu ci moom, ñenn ñi di ay wëllër yoo xam ne lañ séq ak moom maanaam sax seen sëriñ ba ñu jébbalu séquñu ko ñoom, wala boog sëriñ ba leen jox wérd mën naa moom bi lam séq ak ñoom ci yiw àdduna, ci gëm ko ak yaakaar ak topp ko ak di ko diis ci seeni mbir, mën naa sax seeni sëriñ ak ci fa ak moom. Kon ñooñu ñu ngi leen di fàttali bés bi.
Man damay sof rek, ñu wax ne naa wax ci turu bokk yi, man yaakaar naa ci sawar lool, ndax bokk yi benn muy bokki laqarab yi, sëñ bi dajee wax lu wér, jëf ko ci ñu gis ko, ndax dadaa wax ni nit day mën naa ëppale ay bokkam waaye du am lu leen ëpp. Kon nawle nawloonte mënut a weesu loolu, te sëñ bi jëfe na ko ba tey bañ gis ko. Kon bokk laqarab yi seen bisa ngoog, muy bokk lislaam bi nag, muy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum jooju daf ko dundal ba ñëpp xam ko, muy ci gàttal mooy al uxwatul islaamiya. Gis nañ fii bu màggal musaan jot ñëpp dañuy ñëw, mu wax ak ñoom ci biir wax ji lam daa wax mooy yéen de awma seenu fay, suñu borom mi tax ngeen ñëw jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am seenu fay. Kon kooku ñooñu seen diggam ak ñoom leer na. Diggam ak taalib yi tamit ak mbokk yi ak wala yi lam ci waxoon ne lu leer la, mbokk mi tudd na ko léegi, ku jëfal Sëñ Tuubaa day taalib yi ñoo la war a njukkal, te ñëpp xam nañ jëfal na Sëñ Tuubaa, kon taalib yi seen wàll ngoog. La koy sëñ muy bokki réew mi te daa wax ni sa dëkkandoo bu ko xeeb bu ko yab, te lu jëflante woon na ba ñëpp xam ko. Kon seen bisu ngoog, kon daal ku lam ku dajale woon la, ku matale woon la, digal taalib yëpp ñu am jom am fulla jàpp suñu njàmbur, loolu la ñu daal digal. Kon ngoog bés baa ngoog.
Nit nag amul lu dul bisam, nit it amul lu dul kam fasanteel kóllëre wala ka ay waajuram fasanteeloon kóllëre, ndax lu ñuy laaj bu ëllëgee la. Lu ñuy laaj bu ëllëgee nag jàpp nañ ne li koy matal ci kaw suuf mooy bu amee bis nga def ci yii may bëgg a wax, nga dem ca, jëf ca, ñaan ca sa bopp, ñaanal ca ko borom bis ba. Kuy matul kóllëre noonu ngay def. Bis baa ngoog na ci ñëpp maase ñëw mottali kóllëre gi nga xam ne moom la seqoon ak ñoom, te kenn ku ne day moom mus sa xaajoo kenn bis. Bis moom daa wax du ko xaajoo, day def lépp noppal la ci. Kon nag bis baa ngoog, ñoom moom mi ko jiite nag woote day la def ak bëggal ñëpp yiw, waaye léppam mat na, léppam yemb na, ndax waajuram ak maamam defal na ko ko ba noppi. Waaye nag bëggal na ñëpp xéewal, bëggal na ñëpp li nga xam ne moom la bis bi jago, ñooñu am ci bu baax a baax. Bi ci des mooy bokk yi nga xam ne ñoom dañ bokkal yoon wi, la dara ci Maam Mor Anta Sali, ñoom jaboote ñëpp, maam Maaram, ñu sant mboolem mbokki bu soobu yi, mboolem seex yi, la dara ci Seex Ibra Faal moo njëkk doon Baabul Muridiina ba ca ka nga xam ne moo mujj jébbalu. Sëriñ baa ngi leen ko yëgal, di leen xamal ne bis bi seen bis la, ndax kër gu ci nekk tak man laat ya fa nekk laay woo, ndax seex bu ne am ngam laat, kër gu ne am ngam laat. Kon ci turu laat yi ñu ngi soññ ñooñu ñëpp. Doole fedd lil yi nga xam ne moo fi war a xew njëkk màggal gi. Àllarba ji nga xam ne moo nekk la kaat, mboolem koo xam ne sa waajur ci daara ji la nekkoon kay doomam, am na lu ñuy organiser fii di ci woo ñëpp ñañ ko bokkal. Sët yi nga xam tam ñoo sëtoo ci Cheikh Abdou Lahad, Ñi ci di ay góor ak ay jigéen, ñoom ñëpp seen daayira boobu ñu ngi koy yëgal mboolem kuñ seqal doon ay sët ci kër yu mag yëpp ak bokki taalibe bi yëpp. Alxamis lay doon, ñu ngi ciy woo ñëpp, alxamis la 5, waaw, incha Allah bi tabaraka wa taala.
Soxna Maymuna moom Cheikh Abdoul Ahad ak rakkam yi mbokkal Cheikh Abdoul Ahad yëpp, nee na ñi ngi soññi mboolem sëti Serigne Touba yu jigéen yi, waaye rawatina njabootu Momar Anta Saly gi, waaye mboolem ku ñu bokkal diine lislaam, ñoo xam ne amuñu benn bis lu weesu bis boobu, ñu ngi ciy séentu ñëpp. Serigne Sidi nag nee na mi ngi soññ mboolem umma islamique bi, bàyyiwul fenn. Cheikh Abdoul Ahad mooy ki nga xam ne moom la Yàlla dimbale woon mu jaboote àdduna bépp, mboolem tarixa yi, kenn ku ci nekk am nga bis booba seq ak Cheikh Abdoul Ahad. Te waxaloon na boppam ne képp koo xam ne ñëw nga ci man mu xat ba nga jàpp ne dama laa ñàkk yitte, ñaan naa la nga atte ma ci la njëkk a seq maag yow. Ku ko seq, ku ko xalaat, da nga xam ne sa digganteeg Cheikh Abdoul Ahad lu rafet la woon. Bis bi gaawu lay doon, di 23 ci weeru wolof, di le 7 juillet di ci atum 2018. Serigne Sidi nag na mu ko daan defe rek, la mu waxoon ne daal képp koo xam ne ñëw nga ci man, loo am ci man, ñaan naa bu déwénee nga am lu ko ëpp, ndax tëjuwuma kenn, nëbbuwuma kenn. Maa ngi toog fii ci kër Cheikh Abdoul Ahad di fi xaar Cheikh Abdoul Ahad, waaye di fi liggéeyal Serigne Touba, di séntu murid yëpp nag, di séntu jullit yëpp, di séntu réew mépp, di ñaan képp ku fi teew, yal na Yàlla faj sa aajo ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim, ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.